Salaamaaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal, di sàkk bu baax ngeen di nu ñaanal, di am mbégte ak kontaante ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci seen émission Tektal, di wax ne seen bët suñ mbégte jëm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxir lu waral suñ farlu. Tektal du tay mukk, du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ leen ciy séentu, di ñaan Yàlla ñu bokk gis ko ci. Tektal ñëw ci gan goo xam nag miin ngeen ko lool ci Tektal, ñu miin ko lool ci Tektal, ndax day aj niveau bi, yëkkati ko ba mu gën a kawe. Émission am day am kaf, day am ree, day am dëgg, day neex, day yëkkati dugg fu ne, lu mu sentir lay wax ak na mu ko sentiré. Kooko di kan? Mooy ki miine asalem ba mu dëgër, mu teel ko boppam. Nga xam ne que boo demee ca asalem ginnaaw Madié Sall, salle de musculation bi moom lañ ko tuddee, arrêt ba moom lañ ko tuddee, mu dem xëccoo jiwaat beneen quartier ci Ndakaaru muy Tëngéej. Kuy wàcc Tëngéej it moom lay seetiti, ngoonu Tëngéej yépp téye na ko ba mu dëgër. Kooko di kan? Serigne Cheikh Bara Ndiaye wala Cheikh Bara Ndiaye borom def gis. Cheikh Bara Ndiaye nekk ci asalem Madié Sall wala tamit Tëngéej, dina wax fi mu nekk ci Tëngéej. Tëngéej di kër boppam, fa mu ñibbi ci asalem di liggéeyukaay bi. Ngan di maamu kër la yor foofu goo xam ne que kër ga dàq ca koñ ba sax ak foofu yëpp moom la. Kër ga bu la neexee xalangu, bu la neexee sangu fa, bu la neexee faju fa, bu la neexee fanaan fa, ci kaw bu ko nangoo nag. Yooyu yéen a koy seet. Cheikh Bara Ndiaye, yaa ngi ci Tektal TV, sa télé, émission Tektal, sa émission looy nuyoog àdduna wërngal këpp bi lay seetaan, ak raar gi ak réer gi ak lëlu gi lu ko waral.
Non, yow ni nga may présenté baaxul quoi. Yow da ngaa war a wax rek. Doyen yow sëriñ si ñëw na.
Doyen sëriñ si.
Kilifaay sëriñ si ñëw na.
Ah bon, loolu nag day doon tooñ ci man wala?
Ah déet, du tooñ de. Yow kay carrière bi, carrière gars yëpp yaa ko géré. Gars yi toog fii yëpp léegi da ngaa fàtte ne man maay nomba woon léegi.
Yaa ndomba woon.
Waaw, ñi ma fi fekkoon, ñi ma daan waxandool.
Waaw.
Anañu?
Bari nañu fattu ji de moom.
Ah, léegi ñii fi nekk nii.
Waaw, Yaa leen fi jiitu.
Man maa leen fi jiitu di. Kon kay maay nomba woon bi.
Comme par exemple, mais léegi sëriñ bu daanu woon bu yëkkati ko waatee nag nu mu dem?
Sëriñ yi toog fii daal, sëriñ yi ñëw fii di toog fii.
Mu day doonaat sa Tektal.
Di toog Tektal, ñi nga xam ne ñoo nekk au top nii. Maa ciy nomba woon moom, maa fi jiitu. Ña ma fi fekkante woon, ñi nga xam ne ñoom bu ma daan ñëw léeg-léeg ma fekk fi kenn muy dugg wala muy génn.
Yaa fi jiitu.
Ñooñu moom gisatuma leen, xawma fu ñu dugg nag.
Ah, bari nañu fattu ji nag, loolu nag li ko indi nag moom ñàkk a def résultat.
Waaw. Ah, loolu daal man nag deet xaw ma ba xam ñàkk résultat la xaw ma.
Maanaam tey par exemple yaakaar ne
Waaye daal bu mat na fukki sëriñ man ñi ma jamonoon teeloon man nga xam ne ñooñu ñoo nekkoon samay jamono. Sama émission bu duggee après seen émission mooy dugg.
Waaw, xam nga tamit am na ci ñoo xam ne que Cheikh Bara
Ñooñu moom dem nañ. Léegi nag ñii fi nekk moom. Ñii fi nekk nii.
Waaw, yaay seen xalif.
Maay seen xalifa, maay seen doyen.
Yaa ko wax Cheikh.
Loolu moom na nangu. Maay seen doyen, taxawal déet.
Waaw.
Maa ci ndomba wan.
Yaa fi njëkk, waaw.
Bi ma fii def émission ñoom ñi kenn ñëwagul.
Yaa ci ëpp xaalis.
Neel benn.
Waaw.
No xaalis moom du ma ko wax.
Doo ko wax, ok.
Ndax may bañ ku ma ñaan si xaalis waaye
Waaw.
maa ci njëkk a toog fii.
Kon loolu day tekki da nga tàlliwul wala?
Déedéet, tàlli moom am néew a koy def.
Waaw.
Dama ne maa ci njëkk a toog fii, maay seen doyen ci faj bi, maa leen jiitu ci faj bi fii.
Ci waaw.
Neel benn.
Ci Tektal, waaw.
Ak télé ak fépp.
Ak fépp, waaw, d'accord.
Li may faj kay ñoom kenn xamul fu ñu nekk.
Ci wax ka, waaw, d'accord.
Ñoom ñi ñëpp kay. Maa ci ëpp mbooloo.
Ëpp mbooloo.
Waaw, li may recevoir par jour.
Loolu du lu ñu seetaat wala moom yaa ci ëpp mbooloo?
Xool ko. Seetal. Am na ñu ci am mbooloo waaye dañ naan semaine bi ñaari yoon lay ñëw ci fii. Boo ñëwee day fees dell. Man bu ma doon recevoir asalem ñaari fan li fay nekk kenn attunu ko. Man chaque jour fenn lay xëy. Te chaque jour 2014 ba léegi rangi dëggut.
Chaque jour.
Bis bu set. Moom day fees dell. Amul ma dem te ñëw. Te yaa ngi fay ñëw. Bis bu nekk da nga fay ñëw te doo ma tàggu.
Ñoom man maa ngi fekk mbooloo moom wax dëgg Yàlla.
Waaw, jeex na. Kon xam nga man maa leen ëpp mbooloo ñoom ñëpp.
Waaw, xam nga tamit gis naa ñu bari le mbooloo, gis la nga bari le mbooloo, mais ëpp la tam.
Déet, waaye ñooñu est-ce que waaw dama ne xam nga bu ma toogoon ma ne man samedi ak dimanche kese lay ñëw asalem. Soo fa ñëwee li ngay fekk kër gaa yi nga fekk ko fa. Day mel ne marché bu tas. Mais man chaque jour, tous les jours.
Àggaleel, da ngay lim ci say point yi ngay ndamoo, àggaleel, waaw.
Waa léegi déglu rek, waa noonu boobu na leer ba pare. Tous les jours boo ku ko ci doon xëy fenn di nga toog ay fan yoonul gis nit.
Waaw.
Man nag tous les jours fenn lay xëy te chaque jour mu fees.
D'accord yow. Mais léegi ngoon gi nag, tëngéej gi nag, waaw.
Waaw, non dinañ ci ñëw. Léegi loolu benn la bankal rek dama lay wax li ma rawee gaa yëpp.
Waaw.
Maa leen dàqale oto.
Oto.
Waaw. Kat yi lakk, kat yi yàgg la xaw ma, kat yi lakk xaw ma mar.
Kenn di lakk oto bii.
Waaw. Kat yi yàgg.
Kenn di yàq, waaw.
Man sëñ Abdou Karim moom sëñ Fall doo koy dawal ci réew mi ci sëriñ ak sëñ Muntaxa. Gaa yi kay kenn waragu ko ci moom.
Mais ñoom ñoo mais ñoo la gën a bees la wala si Abdou Karim sëñ Mountakha ñoo la gën a rafet la.
Gaa yi kay ñan? Gënuñu maa bees la, man bees tàq laa yor. Footballeur ma ko jox. Xam nga footballeur duñ jënd oto yu ndaw. Waaw.
Waaw, am na footballeur yu amul oto de.
Maa leen dàq oto nangul.
D'accord, lan nga wax, waaw.
Maa ci dàq kër.
Yaa dàq kër.
Waaw, ñëw nga waxal.
Nga ne maamu kër gis naa sa kër waaw.
Man sama kër daa am jàkk ci biir, am daara ci biir, am fajukaay ci biir, am kër ci biir. Waaw.
D'accord.
Kon xam nga yooyu yëpp moom maa leen ko dàqale. Ah?
Waaw yow est-ce que yaa ngi waaj naa ko àggaleel.
Waaye lépp maa leen gën a lépp ndax ma ba pare maa leen dàq jabar tamit.
Yaa leen dàq jabar.
Waaw.
Ah bon?
Ah waaw. Ah.
Maa ngi nuyu sëñ Ablaye Diop Xaas ak Sumbulu di leen ñaanal sëy bu barkeel. Sëy boobu moom ñaan ci jàmm de.
Ah.
Sëy boobu moo xanaa bokkoo ci ñu soxor ñooñu naan nangam.
Ma daal ma waaw léegi des na benn nit maa leen dàq.
Yaa leen dàq.
Waaw.
Yaa leen gën a gàtt de moo xam ne.
Ah xaw ma dara de waaye maa leen dàq daal. Waaw daal.
Signal ma xool ba xam ku leen gën a weex lay bañ.
Ma daal dama ne maa leen dàq jabar, maa leen dàq.
Signal. Waaw.
Loolu moom maa la ko wax.
Mais yow dañ ma sa toog nga ma wax dama yow.
Si li ma wax nag waxuma sëñ Ablaye, sëriñ yëpp laa ko boole.
Waaw d'accord. Mais léegi yow xees nga. Te yow dañ mas di waxtaan. Yow daa mel ne respecté woo sangu noonu de.
Mais loolu moom yooyu moom samay mbiri boppa bàyyi noonu rek. Samay mbiri boppa.
Ah bon?
Léegi daal loolu laa lay wax.
Léegi fan nga teg ne yaa leen dàq jabar?
Ah damaa gis sama jabar, damaa xam sama jabar. Yow gis nga sama jabar, gis nga jabari gaa yi seex ate ate Seex nag seex arbitel seex arbitel.
Ah man jabaru jàmbur du ma ko seetlu may xàmmee nu mel de. Du ah? Waaw.
Gis nga sama soxna, gis nga soxnay gaa yi, xam nga ne moom maa leen dàq jabar.
Waaw.
Gis nga ma, gis nga gaa yi, xam nga maa leen dàq.
Ah
Ñoom ñëpp ah déet nangul rek, loolu yàllaa ko def.
ah waxal ko sa bopp ne damaa rafet dàq ñëpp dàq leen jabar.
Man wax naa ko kay.
Waaw.
Sama jabar a dàq seeni jabar, maa leen dàq.
Yaa leen gën a gàtt.
Gàtt gi loolu amut. Xam nga nattoo ma fenn, xam nga ku gàtt moom da nga naan fii laa ko natt, xam ne gàtt na. Foo ma natt?
Non xam nga tamit am na ci.
Déet natt nit amut nattuwaay de, ku la wax ñi njool ñoo am problème. Xam nga waa ji daa ñëw, waa ji daa ñëw ne ko sa kër gi daa sori, mu ne ko fu mu sori.
Léegi ku dàq sañ ak moom? Waaw bu jege jumaay Tuubaa rek soriwul.
Déet fu mu sori la ko wax. Maanaam yow boo ne maa ii boo demoon Géejawaay na sa kër gi daa sori, ñu naan ah lu mu sori.
Waaw te bu kër ga nekkee France soriwul doy na waar.
Ah.
Ah léegi yow léegi ana sa jabar? War ñu kii mooy sa jabar. Ana kati?
Sama jabar daal,
Kii mooy kati. Benn ngi nii.
sama jabar daal boo ko génnee ko nga génnee jabari gaa yi nga xool.
Beneen a ngi nii. Kii mooy jabar Cheikh Baar xool leen.
Adduna bépp àtte moom man moom waaw man waaw mi nga faris bi mi ngi nii Saar Saar waaw.
Beneen a ngi nii beneen kati. Katee ngi nii. Kati nu mu sant moom? Ah? Sarr. Nu mu def ba doon métis?
Ah loolu jarul leeral, bàyyi noonu da jarul leeral.
Déet li jëtt ko. Léegi ku d'accordul tamit sëriñ bu ci d'accordul bu la neexee nga indi sa jabar ñu wane ci émission bi.
Boo indee sa jabar buñ ko dendee léegi sama jabar da nga nëbbaat sa bos de.
Dégg ngeen ko moom nee na moo fi dàq la jabar.
Waaw.
Tegtal bii daal moom tey xam naa ñoom Penda Fall dinañ ree bay bëgg a dee kii ah ah.
Léegi nag maa ngi sax nuyu waale am nga sëñ Ablaye ab
Sëñ Abdoulaye Diop Xaas daa mel ne fi mu nekk nii moom roi bi moom yëkkati na fi nekk nii. Est-ce que doo dama bëgg beneen sëriñ dem takki Viviane, beneen sëriñ dem takki Marichou, am ko dem takki Queen Biz.
waaw déet non sëñ Ablaye moom mën naa koo may deuxième bi nag moom, waaye nag moom P bi moom man maa ko yor.
Deuxième
Waaw P bi moom maa ko yor, deuxième bi nag bu ko bëggee mën naa ko koo abal, waaye P moom maa ko yor.
d'accord kon yëgg na la.
Léegi nag maa ngi
Mais lan moo tax bi ngay takk dëkk bi yëngatuwul?
ah àdduna daa am fetal silencieux, am fetal tër bu naan tër, loolu la.
Ah moo tax kii bi mu takkee sumbul coow li bari.
Ñaar yëpp nag fet ah waaw fetal silencieux daa am fetal tër am rek, ñaar yëpp nag fetal la, waaye loolu daa am waaw.
Ñaar yëpp daal fetal la. Ok léegi nag ñaareel moom kon xalaatoo ko takk.
Ah man sëñ dañ maa woo rek alxames àllar talaata mardi na ma alxames dinañ la may xale bi, sama sëriñ ma ko jox, looloo tax.
Ah kon bu la ko sa sëriñ joxul woon jot ci day jafe wala?
Ah xaw ma ci dara de, man daal damaa toog àllarba ñu woo dama laaj ma bëgg nga kii, ma ne waaw
Ah moom nga bindoon sa téléphone loo wax laay def.
waaw ñu ne ma ko kii.
Arki rasul mi ci téléphone ba léegi répertoire bi.
Léegi nag di sax félicité waale sunu soxna soosu nga tudd, soxna Sumbulu.
Sumbulu bàcci rek sëñ Abdoulaye Diop Xaas parce que nii laa bëgg sëriñ si doon wenn say bëggal la.
Waaw xam naa di leen félicité ndax suñu loolu suñu mbégte la ñun ñëpp. Xanaa rek di leen ñaanal yàlla ñu am njiglaay ci lii ñu nekkoon ci barke alxuraan, barke Cheikh Sidi Mokhtar.
Amin amin.
Xam naa daal di tamit rek soññi Sumbulu di ko yóbbante ci yow, jaarale ko ci suñ télé bi, xam naa ne mi ngi ci biir. Di ko wax rek mu muñ te góorgóorlu te jàpp borom këram.
Tektal TV waaw.
Xam ne soxna sëriñ moom yombut, nekk soxna sëriñ moom moo gën a jafe lépp, ndax sëriñ dafa bari ay conséquences yu nekk ci ànd ak moom. Bi ci jëkk mooy danga ko soxla bëccëg doo mën a jot ci moom, danga ko soxla guddi doo mën a jot ci moom. Te sëriñ ñaari nit moomuñu sëriñ, mooy ku fiir ak ku xat. Ndax sëriñ boo fiiree Nit dana ñëw jongoma lool, ñëw ne la damaa soxla sa jëkkër. Nga génn néeg bi bàyyi leen ñoom ñaar képp ñu toog fa di wax loo xamul. Soo fiiree du sotti. Danga toog xëy suba war a ne damay noppaliku, kër gi fees dell te ña fay ñëw sa jëkkër a leen fa indi. Soo xatee du sotti. Il faut moom jabari sëriñ moom moomut fiir, moomut xat. Bi ci desit mooy muñ, ndax sëriñ moom da nga dafa am ay conséquences comme ni ma la ko waxee. Waaye am na ay njariñ. Ndax Yàlla da lay may nit ñi, sa moroomi jigéen ñi bu ñu xëyee yéeg ci kaar yi, ñii dawali oto jëm ci bureau yi, ñii jëm fee, bu weer dee kenn ku ne aw 50,000 boo ko ci amee 250 000, yow da ngay defe ne rey nga golo gi. Te yow sa jëkkër da ngay toog sa ëtt dong, nit ñëw kontaan ci sa jëkkër may la 200 000 léegi. Loolu moom mooy avantage yi nekk ci sëriñ. Ndax waaye nag daal mu góorgóorlu rek. Xam ne maanaam sëy moom yombul, rawatina bi nga xam ne ak kii sëriñ nga ko seqal. Maa ngi koy soññi daal, di ko ñaanal Yàlla, ndax di ko ñaanal tamit, ndax jigéen moom jant booy sëy ak sa jëkkër, boo comme ni ma la ko waxee, boo góorgóorloo, xam nga tey jii par exemple mën naa koo jël misaal ci magam. Jay sëy ak kële Balla Gaye.
Buri bàcc li.
Buri, xam nga buri bu ko neexee mën naa xëy sang defar këram ba mu njëkk, mu tëji buntam, tëdd ci néegam, kenn du ko déranger. Du ko wàññi dara. Waaye moom mii bu ko defoon tey day am jafe-jafe. Moo tax sëriñ booy sëy ak moom, nit dina la jege lool te du fekk du nekk sa nawle ci wàllu sëy. Ndax la muy fam nekk ak la ko jig, yow fi nga nekk ak li la jig du bokk. Loolu yëpp dafa am. Tey par exemple bu ñu ne woon buri jur na mbër mu jur na doom ju tëj làmb ci, moom wàcc na. Waaye bu ñu ne woon tey Sumbulu jur na doom ju tëj làmb ji, échec na. Loolu noonu ñoom ñaar ni ñu wutee ay mbir noonu, loolu moo leen wutale. Loolu moo leen wutale.
Jëm waay.
Sëriñ daal boo ko yoree da ngay fexe ba bañ a xat te bañ koo sonal, ndax li ci am solo rek mooy léeg-léeg sëñ bi dana fàtte nit, yow nga woo ko téléphone. Ah, sëñ bi day moo ma waxoon naa la woo tey nuyu la. Seex kat dama sëñ bi dalaa gëj a dégg, nee na nuyu na la, fekk sëñ bi yëggu ko sax. Nga nekk ci kër gi, nit dina ñëw, sëñ bi yàkkamti ba wala mu xat ba doya dal ko, yow nga ci sa mat ci ngay mottali lépp.
Rafetal ko.
Loolu yëpp dafa am. Te it di nga nekk ak kilifa sëriñ, nga mere ko lool, addunay nit toog, dangaa war di ree di kaf ba ñépp dem, nga doog a génne sa mer. Loolu yëpp dafa nekk loo xam ne dafa nekk ci biir néegu sëy, rawatina kiy sëy ak sëriñ. Conseil yii nag maa ko jox, ndax xam naa ne man mën naa ko cee conseil, ndax maag sëriñam suñuy liggéey soreewul. Kon bu jàppee ci lii ma ko wax daal, Yàlla mën naa dogal mu toog fa te Yàlla may ko dem ba mu jur fa sëñ am sëñ Abdoulaye Diop Xaas. Waaw, incha allah, loolu daal maa ko yéene.
Incha allah. Te léeg-léeg tamit sëriñ léeg-léeg am génn bu urgence, am ku war a xettali ji, yooyu yëpp day am daal.
Waaw.
Génn boo xam du laaj sax tàggoo, bu ne da ci am daal. Kon Yàlla na Yàlla barkeel képp.
Moom kay ku fiir mënu ko. Waaw. Waaw.
Ñii nag loo leen tontu ñu soxor ñi doon wax ci gauche bi nag, sëriñ yi nga xam ne que wala ñiy gisee na neen di wax lu négatif.
Ah non, yooyu amul solo. Xam nga àdduna moom boo xasee ba coow am moom ñëppay coow rek. Waaw, te coow moom buy ñëw moom ku ne fa nga toll ngay waxe. Waaw.
Ak na nga mel. Jeex na. Kon li may wax mooy Marichou.
Am na nag lu ma jaaxal nag. Sumbulu laa ko bëgg a laaj nag, xam naa ne ndax dama ko déggoon ci gannaaw fan yee mu naan kaw kaw yi xaw ma lan, kaw kaw yi nii ba gaa yi mere ko.
Sumbulu.
Ndeke moom booba mi ngi bokk benn kaw kaw ci roq bi di xaar.
Loolu moom comme fàtte nañ ko, bàyyil ñu fàttel ko ko rek moo gën a wóor.
Ah déet, dama ko bëgg a laaj wax moom bi mu naan kaw kaw yi moom, ndeke moom ab kaw kawam la bokk ci wet gi moom ba noppi.
Bu ko fi soliwaat. Saa ñun ñëpp ay kaw kaw lan. Kër Matar Diop lañ jógee, région de Louga, département Kébémer, arrondissement Sagata, dëkkub sëñ Mudu Diop ak sëñ Matar Xaar. Waaw.
Loolu daal war na koo leeral moom. Kaw kaw yi mu doon wax daal, kaw kawam bi.
Noonu xam nga coow yooyu noonu ak coowal Marichou lii ca Touba, ñoom yooyu lu ñu ko fàttee leen soxla.
Ah non, yooyu amul solo, yooyu jàll na, Yàlla nag jàll na ak jàmm, yooyu ay kaf laak ree.
Ay deuxième la. Waaw, kon bu ko soliwaat
Baax na.
dañ ko bëgg a fàtte. Kon léegi daal li ma bëgg a wax mooy Xaadim Jinne na dem takki Marichou.
Waaw.
Marichou, Xaadim Jinne sëriñ bu rafet la, bàyyi ko xel. Comprendre wax kan mooy dem takki Queen Biz ak kuy takki Kumba Gawlo la. Sëriñ si daal dama bëgg ñu doon roi ci dëkk bi.
Te dëkk bi ba mu dëgër lu neex ñu def. Dégg ngeen ko? Nañ dem kii yi noonu takk ji te dëkk bi ba mu dëgër. Après tamit moo ngi xool sëriñ buy dugg ci élection présidentielle yi tamit. Yooyu yëpp bëgg nañ ko sëriñ si yëg première division ci côté yëpp ah. Binal numéro Cheikh Bara Ndiaye def gis moom nag dafa duggoon ci benn côté kafa ree pour ba yàgg fa tuuti, mais bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam. Paa bi tamit ba di neexul ki wax ci salle bi mu noppi, ki dox ci mbedd mu dugg ci biir. Tegtal mooy daw 77 610 81 81, 77 610 81 81 81 nag 8 ak 1 8 ak 1 la numéro Cheikh Bara Ndiaye. Beneen bi 77 779 79 779, maanaam da ngay def ñeenti 7 ak 9 ak 8, 81 81, 77 779 81 81. Cheikh Bara Ndiaye def gis nekk ci aslem ci ginnaaw Madié Sall. Booy dem Dakar, boo jeexalee Madié Sall jàddal sa ndeyjoor di droite, première mbedd ki jaay yëre yi, boo duggee troisième maison la à gauche, nga yéeg ci kaw deuxième, nga fekk ko fi dis ko soxla mu ci man mu def ko. Leneen ñu bàyyi Yàlla mi nga xam tëlu dara te mën na lépp. Siiw na aslem, am nay taalibe. Arrêt ba moom lañ ko tuddee, salle de musculation moom lañ ko tuddee. Fi nga nekk ci Tëngéej nag moom fan la ku fay dem nu muy def?
Waaw, ñu ngi cité Sëñ Mansour.
Cité Sëñ Mansour.
Boo ñëwee rek ci terminus 48 bi.
Waaw.
Foofu laa nekk.
Amul artiste bu dëkk côté yooyu de.
Pam Ndiaye Coppet.
Pam Ndiaye Coppet. Ok, waaw, côté boobu boo ñëwee kër ba Pam Ndiaye Coppet rek ci même mbedd bu rëy boobu la rek.
Léegi foofu nag foofu la ñuy gont bis bu nekk.
Gont da ngay gont.
Suñu xëyee suba ñu ngi aslem ba 14 heures. 16 heures ba 20 heures ñu ngi Tëngéej.
Tëngéej.
Parce que dañ doon def sax 3 fan nii ñu def Tëngéej, 3 fan ñu def ko HLM, xaajale ko semaine bi. Waaye nit ñi dañ dul xàmmee, bu ñuy déglu duñu xàmmee. Da ngay war a xëy, damay jóge war a jóge Tëngéej war a xëy, kër gi day fees dell te fekk jour boobu asalem moo ko moom. Asalem tamit.
Jóge fa tëla fee tamit dem fa tëla.
Maanaam doo mën a romb ñii dem asalem, doo xam nooy def. Léegi looloo tax ma obligé def ko ngoon gi. Waaw.
D'accord, kon kii ñëw bëgg ñi bëgg a gis kat yi ñëpp bu ñu ñëwee foofu lañ koy gis.
Déet, kat yi moom dama koo denc nag moom.
Da nga ko denc, kon nañ ko gis ci émission bi nii rek. Kon Cheikh Bara Ndiaye borom def gis. Cheikh Bara Ndiaye, gis nañ ne métier am sëriñ à chaque fois léeg-léeg da ngay seen nit koo xam bu meree sëriñ, moment bi mu meree sëriñ benn sëriñ baaxul, bu gërëmee sëriñ sëriñ sépp a baax. Léeg-léeg tamit sëriñ mën na nekk boo gisee tegtal sax buy invité nit te duñ indi ku ne ñuy laaj say jaar-jaar yaay kan, mais noonu ñu koy laajee ba léegi am na sëriñ soo xam ne que bu nu waree encaisser xaalis dañuy yomb a jot, dañuy lewet, dañuy baax, mais bu nu encaissé comme ku ni fay ko bor boo lekk ba pare daal de, maanaam daal dootul sawar, dootul kii, day mel ne mooy loolu. Léegi nag am na ñoo xam dañuy jëppi sëriñ ba dañuy maas noonu ki. Léegi sëriñ kuy sagal sëriñ nan la war a mel ak kuy yàq deru sëriñ lan moo ciy solution? Parce que client bi bu la téeméer sëriñ naxee, ki ngay soog a xam moom loo ko wax tooñ ko, man foofu laa gëm moom. Ki ngay soog a xam man maa ngi nii dañ ma jox sama wàll ba may bëgg dee te def ma kenn dara. Gis nga nag àddinaa ngi nii, benn affaire laa lay wax, maa ngi toog naan abonné leen Tektal TV, abonné leen ak yooyu noonu. Gis nga kum neex bul abonné, ñun qualité lañ yor, dañ koy imposer, njëriñ lañ bëgg a fésal. Duñ fi nekk di rafetal naan abonné leen nag, am na ñoo ñu yaakaar ne buñ abonné ñu ngi baa naatal suñu bàmba. Déedéet, ñun qualité lañ yor di indi njëriñ, ku ko bëgg jël si, ko bëggul nga seeti faneen. Waaw, maslaa bi nag day doy quoi, parce que am na ñoo xam dañuy mel ne force la. Beneen bi tamit da nga seen ku la ci woo téléphone nga nekk sa soxlay bopp, may ma rappelé mu mel ne wax bi ñun duñ kuréel goo xam état bee nu fi teg di nu fay, dañuy volonté wu rek di am lu ñu def. Il faut tam ñu comprendre ñu luñ mën ci sëriñ si ñu ngi koy def quoi, mais sëriñ bi nag duñ ko poñe di ko dóor. Lin man moo jokkalante, kii woo na la jotu la, kii lii ne topp ba mu sës quoi. Côté boobu loolu ñu ci ñëw pour lu mën a yëkkati sëriñ ba sëriñ du may reloo client.
Waaw, foofu daal damay wax sëriñ si rek, ala bi sikrillaahi tatma inul xulub. Yàlla dafa wax ne ci tudd gi ngeen koy tudd mooy zikkar gi ngay def, ci la sa xol di dale. Xol bu dal nag mooy doylu, maanu, mën a muñ, maanaam amul benn stress wala genn tiitaange guy nekk ci yow. Waaye bu fekkee da ngaa nekk sëriñ te fekk doo tudd suñ borom lu bari, mooy def fitnay xaalis da nga koy am. Da ngay yër appartement jàmbur wala nga leb oto jàmbur wala nga dugg ci jongoma jow attanut. Toujours yaa ngi ak stress yoo xam ne maanaam yàkkamte nga nit jox la xaalis ba nga def ko ci yenn yi. Loolu mooy indi pression yenn yi. Waaye bu fekkee yaa ngi nekk ab zakir, yow sa ëllëg dalay leer leer goo xam ne amul lenn lu lay fitnaal.
Amul lenn lu lay fitnaal ci wàllu am-am. Loolu lépp man ci sëriñ si laa ko delloo. Mooy bu ñu doonee ay sëriñ daal, ku lay jox ak ku lay laaj doo ko xàmmee. Waaw, loolu rek laa cee wax moom.
Jeex na kon. Kon sëriñ si nan ko teg ci yoon bu baax a baax. Léegi nag dañu bëgg nga ñëwoon ci wàllum rab, parce que da ngay topp maladie yi, ay ñoom feebar yi ba mu nëbbu beneen côté bi, te nee nga yow rab ak maanaam daal rab kàngam nga ci daal. Mu ko comme léegi ni nga doon kàngam ci rab, lu bëgg a xam rab yi asalam la leen di fajee wala Tëngéej la, wala kii amul rab ba 2021 mu dugg ko, ak ki nga xam ndax mas ngaa gis tamit kuy faju rab ba tane bay lijjanti yeneen soxla yu bokkut ak rab.
Waaw, alhamdulilah.
Parce que gars yi dañ ne jëmbut a faj daal.
Rab moom, Seex Taalif, suñ borom dogal na ci benn fan léegi ci guddi yi nu toll, benn fan danañ ko faj. Xëy na nag ñàkk temps bi ñuy ñàkk temps ba nga xam ne dañuy xëy Dakar doo ko ñëw Tëngéej, mooy tax dinañ la jox benn yoon rendez-vous joxaat la ko. Mais su fekkoonte ne am nañ espace boo xam ne lépp Tëngéej lañ nekk, ci benn journée nit ki mën nañoo génneel mboolem lépp luy rab ci yaramam. Loolu nag li ñu ko may mooy bu njëkk ba ci ginnaaw damay tooñ ma naan sëriñu Dakar laa woon, mooy da ngay yor ay garab mu wóor na ne la lii da nga ko war a xàmb ci ndaa, def ko juróom-ñaari fan, def lii, def lii, def lii, def lii, waaye da lay wóor ne yow lii amoo foo ko defe. Li nga mën mooy yor say sunguf di def ci biteel, maanaam di defar daal ci ni nga ko mënee à peu près ni nga ko mënee. Léegi nag suñ borom may na ma, man defar naa bërëb boo xam ne loolu ginnaaw Yàlla moo tax ma defar ko. Yaa ma defar naa kër goo xam ne presque def naa ci lu mat 90 millions. Dafa am ay espace yi sangukaay, am espace yoo xam ne xàmb
Macha Allah, sëriñ, neex na de, 90 millions.
Waaw, xàmb loolu lépp moom lii moo ma ko may.
Kurus gi.
Waaw, dërëmu kenn demu ci. Te maa ngi amaat fi ma taqalool, maa ngi ko bëgg a def beneen kër goo xam ne mi ngi nekk, bilan bi mi ngi nekk 47 millions, yoo xam ne moom pour këru gan la, pour ku jóge Mauritanie, ku jóge Gambie, ku jóge fii, boo ñëwee dañ lay da ngay nekk foofu toog fa bañ pare ci yow nga dem ñibbi. Tàmbali nañ ko, ñu ngi ci travaux yi. Waaye benn dërëmu kenn demu ci, benn borob kenn demu ci. Waaw.
Macha Allah.
Lépp ci suñu kurus gii ci lañ ko jële.
Yàlla gën a barke.
Waaw, di ñaan Yàlla ñu dem ba defar yeneen ak yeneen ak yeneen.
Amin, amin.
Léegi loolu man dafa am nu ma jàngee xam-xam. Mooy man njare njare laa. Mun njaay, Mun njaay Jaara moo ma jur.
100%.
Njare njare laa, sama baay tamit nekk njare njare bi gën a njare njare yi moom, maanaam ca démb ñaan moom ñoo ko daan def ci réew mi. Ñaan nag xam-xam la, ku sant Faye, ku sant Gajaga, ku ñëw boo jàngee da nga koy xam man ko. Mais cosaanul ñaan ci Sénégal gi ci ñi sant Njaay la nekkoon. Waaw, léegi nag te sëñ Touba sax waxoon na ne, sëñ Saaliwu moo ko nettali, mu ne wax sant naa, mu ne sama njaboot digal naa leen ngeen ñaanlu, bu ngeen di ñaanlu ngeen dem njare. Sëñ Touba moo ko wax, wala Longoor, parce que Longoor mbay tamit dañoo mën a ñaan ci Alxuraan, njare njare yi dañoo mën ñaan ci sunguf. Te loolu sëñ Touba, sëñ Saaliwu ko wax. Moo ko wax sëñ Moustapha Mbay Longoor mi. Léegi nag bagage yi nga xam ne njare la nekk, nga xam ne léegi nañ koy daan defee ca njare mooy juróom-ñaari ndaa yi niñ koy tege def lépp ba mu yegg, nga xam ne da ngay tànq di sangu. Soo noppee nga ñëw ñu mocc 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 ba mu yegg, nga dellu ñu tànq sang, nga moccaat ba mu yegg, nga tànq ñi sangu, ba muy juróom-ñeenti cangat. Soo ko defee amul rab lu fu muy jaarati nit ki.
Rab bi day dem carrément.
Day dañ carrément.
Mais leen tamit est-ce que parce que léeg-léeg nga gis kër sëriñ si kenn jóge fa Sangu ba mel na dof génn taq rip war a dox noonu di dem tamit.
Bu dee ubbeeku, bu dee ubbeeku. Bu dee ubbeeku, boo ñëwee moom itam am nañ fa, bu dee góor juróom-ñeenti cangat la, bu dee jigéen juróom-ñaari cangat. Soo ko sangoo moom itam amul benn, maanaam benn da ngay ubbeeku. Te ñetti rendez-vous la, benn rendez-vous bi boo ko defee bu doxut, boo ñëwee deuxième rendez-vous bu la neexee récupérer waatal sa alal. Parce que nit moom Maa ko man moom maa ko wax.
Non, loolu wax ko dafa yombe rek. Récupérer sa
Balil insaanu ala nafsihi basira la alquran wax. Nit ku nekk yaa gën a xam sa bopp. Ku yokk xam nga ko, ku wàññi ko xam nga ko. Soo sangoo gis ne lii nga sangoo barki démb jëriñu la dara, jërul yeggale. Sunguf moom alxuraan yi gars yi moom wax nañ ne alxuraan daa yeex, d'accord, xaw ma. Waaye sunguf moom 24 heures nga xam ne laal nga dara. Sa téléphone dinay sonné, di nga yëg ne moom laal nga, ndax nit moom bu yokkoo moo koy njëkk xam.
Ku téléphone bi yàqu nag wala écoute.
Non, dama la ko waxee noonu rek, waaye ko sa nit moom dama ne la ak yokkute bu duggee ci yow yaa koy njëkk a xam ñëpp. Loolu alxuraan ko wax. Nit moo gën a xam boppam ñëpp. Léegi nag sangat yi bu dee ci affaire bayre, ubbeeku, muslaay, noonu lay demee. Am na itam benn boo xam ne ba léegi secret njare la. Mooy góor goo xam ne da ngaa bëgg doo tële.
Ci àdduna.
Ci àdduna.
Waaw. Loolu tefes mbéy la ñuy jënd, bëy bu ndaw bu paase mbote rek. Ci yuur gi la ñuy jël, am loolu ñu ciy togg. Nga defar ñi togg, rey bëy bi ci bis bi, togg ko ci bis bi, nga lekk ko ci bis bi. Soo ko defee ba yow mal xeyam doo tàggoog sa ngóora. Loolu nag moom ku dëkk Europe moomu ko, ndax kenn mënu koo yóbbante. Waaye koo xam ne moom yaa ngi fii itam yitteel la, boo ma fekkee te ngay yéen ñi defaral la.
Nga defal ko ko.
Waaw, yooyu yëpp ay bagage la yoo xam ne xam nga mënoo nekk këru jàmbur bis bu set nga dugal fa béy di ko rendi. Mais yooyu yëpp dañ ko prévoir foofu. Am na fa ñuy lépp laa pare, dama ko defar ba mu mat, ba nga xam ne li ngay wax ni fa góor ñiy sangoo bokkut.
Mais léegi moom pare nga pour lu la neex def. Léegi mën ngaa faj dof nag wala?
Bu dee dofub rab dañ koy faj ba mu wér.
Dofu rab. Même bu yore ay jaaseeg yooyu yëpp.
Ah Seex, man Seex Taalif, boo Yàlla dogaloon man ma nekk, xam nga man du ma filma.
Waaw. Waaw.
Du ma filma ay client naan maa ngi nii bari naay gan. Du ma filma nit naan kii maa ko faj, yooyu du ma ko def. Kenn ku nekk nag sa philosophie liggéey. Mësuma jël caméra dëpp ko ku may seet. Waaw. Yaa ngi dégg? Mais man nit day ñëw ca kër ga yor ay rab. Mënuluñ ko dara. Su ma ñëwee benn baaraamam bi ba ma ko téyee mu topp ma. Loolu moom ñii ñi ngi nii. Ku bis bu nekk ma def. Nit ku ñëw kër ga di daanu comme nii may gis gaa yi di téye ñi naan wallaahi al asim, nit lu mu yor yor rab loo daanu daanu day gis ko am day daanu di fëlañ fëlañ, bu ma yegsee su ma ko tegee sama loxo bi fi mu tëdd lay nelaw.
Kon daal dof yi
Loolu moom maa la ko wax.
Kon daal macha Allah.
Waaw.
Yow daal sëriñ bu mag nga.
Ah waaw, dama
Nee nga yaay njiitu sëriñ si.
ah du ma ci gone de moom. Gaa yee ma mag de, waaye du ma gone de. Ndax xam naa bu dee sëriñ rek moom néew na ci xam-xam bu nit mën a wax te xamuma ko. Waaw.
Macha Allah.
Waaw.
Kon daal ku am faru rab, coro rab, ku rep, mais rab li ñu koy jiiñ xeetu ñàkk geeg demande liggéey ju sottiwut ak
Waaw, rab nag bari na lu muy def nit lool. Waaw, bari na itam lu ñuy géñ rab te du moom. Am na nit ñoo xam ne dañoo tëju képp. Am na man waaju ñëw ne ma dañ ma liggéey. Ma ne ko kenn liggéeyu la. Mu ne déedéet. Ma ne ko sawaay. Mu ne ma ne ko numéro boo yor? Mu ne ma kii laa yor. Numéro 19 xaw ma. Ma ne ko kon xam nga 18 personnes jiitu nañ. Mu ne waaw. Ma ne ko ak yow muy 19. Mu ne waaw. Ma ne ko léegi yow muy yéen ñi ñëpp bu ngeen ñëwee kenn ku ne sa soxla nga wax. Mu ne waaw. Ma ne ko kan léegi nag kan moo ñëw fay pour yow? Kan mooy dem ci sëriñ yëkkati 100 000 wala 50 000 di ko joxub sëriñ naan ko na Seex Taalif def nangam? Daanaka bëriwul loolu lu muy am.
Waaw.
Soo ko defee rek jotee nga ak nit ki jote bu metti wala lool.
Jot waaw.
Waaye yow tojoo fenn naan dañ maa liggéey ak diw ma def nangam, ku lay liggéey? Nit ñi dafa am ñoo xam ne dañ dul sarxe, dañuy am ay rawaan di gént. Ñi leen di tegtal ay mbir duñ mën a firi gént gi. Dem ba loolu nag tëj leen ba seen biddiw tëju. Dégg nga?
Ñuy ñaaw njort rek.
Léegi nag boo tëjoo loo laal mu yàqu. Ku la dig boo dénkoon nit xaalis dong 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 ne damay dem jëli ko, boo moytuwul da ngay dem fekk waaj a am problème. Wala ñu naan la ma nga ca dëj baag doo ci jot. Maanaam da ngay tëju.
Yeen caabi ji réer rek lu ne mën na ci am.
Tëju lu ne mën na cee am.
Mais lan nga gis ci côté tëju? Am na ñooñu.
Léegi nag tëju googu nag sangut moo koy dindi ak suuru. Soo sangoo suuru rek mu dañ.
Mais lan nga gis comme par exemple am na genre nit yoo xam ne que buñ tëjoo dañuy jékki-jékki rek moytu jigéen, duñ talati jigéen, di commencer di lun man wuti ñaan di utiliser moment boobu pour jàpp ne tëju bi day mel ne jigéen a leen ko teg. Mais bu nu amee xéwal delluwaat ci jigéen bu doon ña ngi cee def. Nga seen ñoo xam ne que ci jigéen ñi leen dëkk ci foo quoi, te tëju boobu dalu leen. Moo tax tëju boobu lu koy waral?
Waaw, araayta inal insaana la yatqa an ra'aahu istaxna. Nit moom saa bu gisee xéewal day bew. Noonu la nit mel. Nit mënta am xaalis te du ci dund noos. Te góor daa jàpp ne noos jigéen la. Parce que tey boo jaloon góor ne ko bu ma la joxoon 10 millions loo ciy def, danaan dama ciy jënd yére, jënd dàll, après ma dem ca jigéen ñi. Jigéen boo ko joxoon ne ko dama lay jox 1 million, dama lay jox 1 milliard loo ciy def, dina wax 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 ba 1 milliard bi jeex te du tudd ma dem ci góor ñi. Noonu la Yàlla def nit ñi.
Comprendre.
Léegi nag góor, mais gis nga Seex, ay ñaan moom jigéen nag léeg-léeg jigéen tëju nga ñëw sëy ko tëjuwaale ci.
Day wàlle daal.
Waaw, da seen rawaan yooyu jaxasoo mën na laa tëj. Léeg-léeg nga yor tabian joo xamante ne jigéen ji soo nekkee ak moom bañ a bàyyi, nekk ak moom, nekk ak moom ngeen dëkkoo, mu lay yaakaar daal, nga xam ne danaan weer wii di ñëw diw dina ma fayal location, sama saag yi bu ñëwee diw dina ma ci jëndal, nga xam ne yaakaaram mi ngi dëpp ci yow. Su fekkee seen tabian àndut da lay tëj.
Day tëj.
Loolu tax booy dugg ci jabar nga koy seetlu. Waaye kantaa nag sangatu ubbeeku dem ci jigéen ñi tëjuwaat, Bu dul ñaari problème yii ma la wax, jigéen yàqut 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 sangat Seex, man ci pour sama xam-xam bopp laa wax de man. Waaw.
Jërëjëf.
Sangoo say sangat dem ci jigéen tëdd ca, loolu du dara ci xam-xam.
Ci xam-xam.
Waaw.
Mooy sax may ba apa Alxuraan quoi.
Ah man de daal sangat moom wax dëgg Yàlla xaw ma man yooyu daal xam naa ne gis naa daal, man daal gis naa.
Yàqu am na ay layu sëriñ daal nga ko def.
Waaw, léegi dama lay wax benn affaire, gis naa sëriñ yoo xam ne dañuy sangu saafara bu baax, dañuy sëy ak jabari jàmbur yi di sëy ak ñu ne te teewut dañuy dox.
Ah bon?
Waaw, teewut dañuy am ay nit di am xaalis.
Ali
Waaw, lenn daal laa xam ne moom képp de damaa xam man sëriñ yëpp laa xam Seex man sëriñ su nekk sëriñ xam naa dama ne xam naa sëriñ yoo xam ne waaye bañ koo nëbb fenn.
loolu da nga ko gis wala da nga ko dégg? Déedéet, xam nga boo ne sëy buy sëriñ buy sëy jabar jàmbur noo koy fekkee? Ah waaw.
Dama ne la xam naa sëriñ yoo xam ne jigéen du leen romb laa la wax, te teewut buñ la ñaanalee léeg-léeg nga gis ko te ah waaw, kenn yëgu ko, dañuy sol grand bu rëy rek ne cell, kenn du ko xam.
Te ñooñu sëriñ leen tudd ba léegi.
Waaye daal sëriñ moom man daal lenn laa xam ne bëggut jigéen bëggu ko, bëggut jigéen, jigéen bëggu ko, mooy tudd Yàlla.
Muy lan?
Bu dee daal da ngaa yor ismullahil ahsam di ko liggéey, bu dee da ngay njaaloo di nga gàttu fan, da nga mujjee torox. Waaye yeneen domaines yi ci des moom mënuma cee doggu ne boo defee jigéen da ko yàq. Waaw, jigéen nag suñ borom da koo araamal jële ci lewul. Waaw waaw.
Jeex na. Da nga tudd wàllum seet, nga ne yow seetkat bu mag nga, dangaa mën a seet, te am na ñoo xam ne que dañuy gëm naan nan ne nit ki listixaar lu moo tane, mais seet baaxul. Ñi araamal seet ak yooyu, yow ak te sa degré seet foo ko yóbbu?
Waaw, loolu moom duma ci mën a sori ndax day lekk suñu temps.
Ak est-ce que am nga jotu seet tamit?
Waaw, dama ne day lekk suñu temps. Waaye toog naa ca wal fajiri. Xam nga wal fajiri moom lu waaye wax ca at ca wal fajiri àdduna bépp war nañ ko dégg xanaa. Ma ne man Cheikh Bara Ndiaye maa ne seet araamut, amul benn seet bu araam.
Waaw.
Ku ko weddi nañ nga jox ma rendez-vous fu la neex ñu def débat, nga dem say argument ma dem samay argument. Amul fenn fu Yàlla teree seet ci Alxuraan, kenn du ko génne. Amul fenn fu nit mën a tege ab hadis ne seet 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 la yonent bi tere, amul. Bi ko ñetteel mooy mënoo wax ne seet daa araam ba ku ko def lu doo ab yéefar nga, nga xam ne loolu moom moo gën doo jullit, boo ko gëmee yéefar nga.
Comme li naan 40 guddi doo jaam Yàlla du nangu du.
Te yonent bi xam-xamu seet tax moo tax mu judd. Parce que Abdul Muttalib ba mu demee jaayante ca Kaaba ga, xista bi ñëpp xam nañ ko, tam tey tam tëdd Yàlla fàttali ko ne ko ka nga waxoon da nga koy rey, rey ko. Bañ ko waree rey, bañ ñëwee dañoo dem ci seetkat mu seet ba ne nañ sarxe 100 giléem, suñ ko sarxee bakkanu waa ji jërta rey. Bakkan boobee ñu doon dabu bakkanu bàyyi yonent bi la. Keroog bu fekkonte ne seetkat amut dañ koy rey te kon yonent bi du judd. Kon Yàlla mënta wàccee war a wàccee yonentu jël xam-xam bi gën a araam ci àdduna mu koy daganale dareetu yonent, dareetu bàyyi yonent. Nan teg wax ji ci xam-xam. Man attaa kaahinan wala man attaa xaraafan boo ko yonent bi salaay salaam wax, boroom xam-xam bu ko bëgg a jàppe ab seetkat, Seex Baara ku dem ci moom wax ak moom wala seetkat nag ma woo ñu deebaa. Loolu moom may naa ko, dama ne may naa ko képp.
Mais lan moo tax sa kër man du ma fa gis ay petaaw ak yooyu?
Man nag seetewu ma petaaw, waaye ku bëgg ne petaaw dafa xaraam na wax fi yonent bi waxee petaaw. Xam nga xaraamal Yàlla ak yonentam, dama ne araam moom lépp a dagan, liñ araamal nag moo araam.
Mais fan la wax dafa dagan?
Waaw, mi ngi mel ne nga mënaan la daali toronique fu mu araame, wala dem Tektal TV di wax fu mu dagane ko fu ñu ko waxee, loolu amul.
Jeex na ko.
Mais su ko yonent bi teree nag araam na, lépp a dagan, mais liñ teree nag moo araam.
Waaw.
Léegi nag lii kenn araamalu ko, wala na ma ko benn borom xam-xam.
Jeex na. Mais léegi seet di wax ñàkk wax dëgg nag.
Léegi nag man seetuma ci tëni, dama mën naa ko.
Waaw. Waaw, maanaam seet yi tas kër nag boobu xanaa araam na moom boo ko bu nit ki waaw fenkat yi ah duñ seet kat
Fenkat yi ñooy tas kër, fenkat yi fen. Kenn ku jàpp nit di ko nax di ko yuus di teg xelam. Loolu moom am na ci sëñ daara yi, am na ci sëñ daara yi, am na ci journaliste yi, am na ci ñépp teg xel.
comme naan ko moytul diw ak xel.
Waaw, safoor si sax bu màggal gee ñu gaaw yi aj paas yi, loolu du dara. Nit mooy yeewu, mais benn meer bu la tënewut teg tegi tëneem naan la ah ku xees kaa ngi nii, ku ñuul kaa ngi nii, loolu moom ay fen la. Fen nag dafa xaram.
Fen moo araam.
Waaw, moo xam nga jaare ko ci tëni, moo xam nga jaare ko ci foo ko mën a jaare di wax loo xam ne leerul la, dafa xaraam. Waaye xam-xamu man seetum tëniwuma, dàquma ko nag parce que mën naa ko, jàng naa ko ba man ko.
Jàng ko mën ko.
Man damay ramlu. Li tax may ramlu tamit mooy man sama baay moo ko daa def. Da ngay ñëw ñu teg suuf mat def ñi tomb. Bu dee Europe nga nekk, bu la neexee nga woote appel vidéo.
Léegi mën na maa woo léegi kenn Europe appel vidéo ci nga seetal ma xool ba xam Europe maanaam ma ngay taw wala tawul, niis na wala niisul seet.
Tomb yi tomb yi ñëw. Man xoolaluma Europe de, nit ki lay xoolal.
Aha nit ki.
Waaw,
Waaw, ma woo kenn Europe nga xool ko directement nga seet.
lu may woo xool naan Europe ngay taw wala tawut, dama ne xooluma Europe, nit lay xoolal. Waaw, sama xam-xam nag bu fekkee ci testé rek nga toll, Aajeetu ko.
Déedéet, seet bi laa de, seet bi nii nii nga ko.
Sama ne.
Waaw.
Bu dee ci testament nga toll, aajeetu ko.
Déedéet, te sew ma la ci xam-xam de, ci seet laa lay testé.
Seet.
Waaw, xam nga seet nii yaa ngi koy soog a indi ci émission nii, yaatal ci ne.
Léegi waaw, léegi nag dama ne.
Waaw.
Yàgg naa koo def, damaa demoon ba mu sonal ma. Léegi dama laa wax ne la man damay faje ni sama baay daan faje.
Léegi ñaata ngay seete? Dégg naa lu seer la de wala?
Xaaral ma wax la, dama ne la damay faj ni sama baay daa faje. Ni sama baay daan faje. Bu ngay ñëw mu rom loolu la, sangat la ci kër gi, jox la nga yóbbu. Bu dee sarax nga dem indi ñu def ko ci kër gi. Lépp dama maanaam njare laa indi ci Tëngéej, njare.
Njëriñ ngay di Tëngéej daal.
Waaw, boo gisee ma jënd kër gu rëy tabax ko, loolu laa bëggoon, loolu laa bëgg a def. Man sama baay laa doon, ni mu daan ñaane noonu laay ñaane. Ramlu yii noonu la ko daan defe.
Mais léegi booy seetal ku nekk bitim réew, nu muy demee?
Damay woo téléphone. Waaw, ñu waxtaan ma.
Dégg naa am na sa prix seet moom xaw na aju.
Non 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 non, man Seex Taalif ay xaalis jiitalu ma ci dara.
Jiitaloo ci dara.
Wallaay waaw.
Ah, kon nit ki mën na laa seetal ba pare sax ne la après ma ban tur laa koy dugal, nga seetal ko pare. Am confiance yooyu doo ko jox ñëpp.
En tout cas daal 99% yi may seetal, 90% yi may seetal ci Europe dama leen koy may.
Da nga leen koy may.
Waaw.
Jeex na. Mais est-ce que xam nga seet risque bi ci nekk?
Mooy
Maanaam par exemple nit ki boo ko gisul rek dootu la doy.
waaw ba tey.
Te ko koo seetal da nga koy gis.
Ah,
Déet, lu tax valoriser woo ko woon ba heure bi ay at nga ciy soog a wax?
am na daal. Waaw, dama ne la sama baay man seet lañ ma daan range seex ba nga may fekk sama roq bee ma toog. Nga ne ma dama bëgg nga ñëw ci télé bi wax. Ma ne la déedéet seex, bàyyi ma ma toog rek, man lii ma def nii jig na ma, jig na ma, maa ngi ñaan, maa ngi yor samay taalibe, yor samay daara, bàyyi ma nii.
Waaw, yàgg. Nga yor say taalibe ak yooyu, waaw. Ak daayira yeeg yooyu.
Nga ne ma déedéet, yow il faut nga génn wax.
Yàgg na de.
Saa yu ma toogee nag ci plateau sama xel dina dem ci bis boobu, parce que dama naan man su ma génnul woon wax fan laa jëm ak nit ñi may jariñ fan lañ jëm.
Ndeysaan.
Kon loolu mënu ma la cee ñàkk a sant yow.
Macha Allah, merci.
Mais seex booba su ma xëyaan damay jël lu ëpp 50 nit wala 30 nit, te booba tomb yi dong lañ ma daan range seet. Bi ma demee ba dugg ci faj, affaire bi côté ma seer metti ci man, laa xawoon a wàññi seet gi. Dégg nga, di def faj. Mais booba bi ma demee ba sama espace ma teg ko nag léegi dama koy defaat, parce que man ñaan dama ne la ni ko sama baay daan defee rek noonu laa ko bëgg di defe.
Noonu nga koy defee. Jeex na. Kon képp ku bëgg a takk soxna, képp ku bëgg a jënd oto, oto am na ñu naan couleur bi sax da nga ko war a xool de ak yooyu.
Waaw. Ah, man de am na benn waay bu sant xumma bu nekk fii Sodida. Baayam may na ko oto, oto bi di paan di paan, mu ne ko changer couleur bi nga defaat ko couleur bi nga ko bi nga ko njëkkoon a jëlee, ñu delluwaat ko ci couleur ba paanatut.
Panato.
Expérience boobu moom dund naa ko.
Kon dégg ngeen seet loolu yëpp day dugg ci côté. Am na ñun tam dina muslu ci oto bu rouge de.
Non, ku nekk ak sa couleur rek.
Jeex na kon.
Ku nekk ak sa couleur.
Kon ku bëgg seetkat nag foo yóbbu sa bopp ci yi gën a ay ci monde bi wala yi gën a ay aslem wala yi gën a ay ci Sénégal?
Man daal man na maa seet.
Man nga ko daal.
Waaw, xam nga maa la gën a aay nag, bala nga ko wax da ngay xam nit ki fi mu tàmbalee fi mu yem ba pare. Waaw.
Mais doo seetal nit daal mu pare di mer.
Ah, man daal xam naa ne li may def ci xam-xam bu wér la tegu. Rek fenn daal du ma ko def, dara jëralu ma ko ci àdduna. Su ma tombee daal li tomb yi 13 tomb la, 12 tomb la, damay toog ma wax la ne la lii la, lii la, lii la, lii la.
Jeex.
Te seex nag chiffre boobu dafa am solo, parce que àdduna lépp ci chiffre la. Boo xoolee sax bis yi, maanaam dafa nekk juróom-ñaari bis, du ko génn.
Jeex na.
Boo xoolee waxtu yi dafa nekk 12 waxtu. Dégg nga,
At mi 12 weer.
at mi 12 weer. Boo ñëwoon ci laa ilaha illallah, nga xam ne maanaam mooy xaqiiqal lislaam, dégg nga, 10 araf ak ñaar la. Muhammadu rasulullahi boo ko jëloon 12 araf la, boo leen boolee muy 24 heures. Soo demee ca Badar, ba yàlla bëggee yonent bi xeex te bëgg mu gañe, du yes du njàmbaar saxaaba yi gañe de, jëysun bi moo gañe, muy 313. Yàlla dafa toog ba am chiffre bu dangereux, mu daan léegi gars yi dem leen song. 313 yi ñu nekkoon amul fuñ mën a jaar ba am defet, parce que xaxaar la buñ teg set, mooy noteel buñ teg juróom-ñaari bis. Amul fuñ mën a jaar ba keroog yonent bi du leen gañe, parce que yonent bi 313 personnes la indi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Jëysun dafa nekk lim boo xam ne bu dee ci xeex, même course boo ko fëggee ci jëysun kenn mënut a wax ba lu lii muy football boo bëgg gañeek làmb ak lu mën a doon, soo ko ci fëggee ndam nga ci amee, waaye doo ci jële gàcce.
Masha Allah.
Léegi chiffre moo am solo ci lépp loo mën a gis. Waaw, sëñ Tuubaa sax bi muy dem ci géej gi te yàlla bëgg mu am ndam ca xeex ba ca yoon wa, daf ko boole juróom-ñaari jinne.
Jajayaru, naba ayu, kakaniku, kàllariku, askinu, konaatiru, nooru tantiir. Waaw. Naba ayu mi ak nooru tantiir man mas naa leen a gis, ñi ngi dund ba léegi parce que gis naa leen te yàggut.
Foo leen gisee?
Fii ci at yàggut.
Ah, kon da ngay gis jinne dëggantaan.
Ñaari jinne yi de gis naa leen, ay taalibe Sëñ Tuubaa lañ.
Boo leen gisee doo mu leen photo loola.
Non, loolu moom
Mais wax ngeen bu ngeen gis wala da ngeen rombante jàll rek?
Déet, gis naa leen seex. Loolu foog gis naa leen, gis nañ ma.
Ñoom gis nañ la. Mais Fallou ñaan moom leen gis.
Fallu su ma neexee mu gis ko.
Man nag du ma ko gis.
Su ma neexoon.
Waa def ko, indil ma ko fi Tektal.
Ah, loolu du dara. Yow est-ce que fii ne yaa ngi 5000 ba, est-ce que man nga ma koo jox?
Nga ne?
Dama laa waxee noonu.
Waaw, mën naa la ko jox.
Par exemple waxuma lool de, li ma la bëgg a wax du lool de.
Ah, ok.
Li ma la bëgg a wax du lool de. Mi ngi mel ne ma fekk la nga foog sëñ Fallou, ma ne la yaa moom doom ji, nga ne ma waa, ma ne la may ma ko. Xam nga doo ko may kenn.
Ah, comme
Parce que ni mu tëdd la. Pourtant man nga koo mayee ndax yaa ko moom. Xam-xam tamit léeg-léeg day am loo xamante ne da ngay ñëw rek ne ma wan ma, ma wan la, loolu du noonu di. Ah, Waaw, ah déet, du noonu.
Day yomb daal.
Dafa maanaam loolu boo xamul logique bi rek moom ngay wax loolu. Mi ngi mel ne ku xamul luy doom moo mën a ñëw fekk la nga foofu sëñ Fallou mu la koy ñaan. Xam nga loolu kenn boo ko yow mi koy ñaan rek dañ naan yow da ngaa dof, parce que yow dañuy xam ne yow foo jógee lañ lay laaj.
Comprendre. Foo jógee non say garab.
Ba fekk ba fekk ko fob doomam ñaan ko may ma sa doom ji ma yóbbu ko. Léegi nag nit ñu wax la ci xam-xam nga naan ko léegi génnal xam-xam bi ma xool. Du noonu di.
Day yomb de. Waaw, te xam-xam moom nëbbu gee wuute.
Ah déet, du noonu di.
D'accord, jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye borom def gis. Numéro bi bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam. Paa bi tamit ba di neexul, ki wax ci salle bi mu noppi, ki dox ci mbedd bi mu dugg ci biir. 77 610 81 81, 77 610 81 81. Numéro bi yomb na jàpp de. 8 ak 1, 8 ak 1. Beneen bi 77 779 81 81, 77 779 81 81. Cheikh Bara Ndiaye borom def gis mi ngi ci asale Madié Sall, école Madié Sall. Booy dem Dakar, sa ndeyjoor la lay féete. Boo jeexalee école bi rek jàddal. Bu dee da nga jógee côté Colobane nag, kër gi da lay féete sa gauche. Boo jubee école bi rek jàddal. Boo jàddee ci mbedd bi, ki jaay yére yi wala foofu, xale buy traîner foofu sax xam na kër Cheikh Bara Ndiaye borom def gis. Ngoon gi day wàcc rek enseigné. Xam naa di nga dajeeg moom ci circulation. Boo yore oto sax bu la neex ngeen jiitlante jëm Tëngéej. Bu dee fu amoo foo sangoo, kër ga mën na sangu ji Tëngéej, wetu kër Papa Ndiaye coppet. Boo ñëwee ba foofu tamit, arrêt bi fan la fu mu jàddee buy ñëw itam?
Terminus su 48 bi.
Terminus 48 bi.
Waaw.
Bu bëggoon a jël péage moom du métti, day métti de.
Déedéet, moo gën a yomb boo wàccee sortie neuf.
Sortie neuf.
Soo nee nii rek di nga gis Auchan bi. Auchan bi mbedd mu mag mi mu jàkkaar lool. Moo dem ba sama buntu kër. Boo dawee tuuti di nga seen sama soorori jàkka yi.
Soo jàkka yi.
Waaw.
Jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye borom def gis. Cheikh Bara Ndiaye, ñi nekk ci dëkk bi di jaay ay parking, yor parking oto yi taw a jar di pënd di poussière, ñii di jaay terrain yi ni jaay bu jaroon seen bamba marché, parce que problème bi mooy terrain bi nga yor li mu war a jar ak li mu mën a jar ak ki ko man parfois du yomb, ndax di nga gis ko yor oto di ko jaay soxla fekk ko fa te oto ba jarul ndax du ko wanteer. Terrain noonu, kër noonu, lu ne noonu. Léegi nag jaay mu jar ci côté boobu, ku ci bëgg muy terrain yi surtout yu mag yi, loolu loo ci man mu jar ma mu gaaw indiwaat dox leneen business bi dox.
Waaw, sangu daal mooy maye wërsëg. Sangu. Bayre.
Sangoo lu baax.
Wërsëg. Ubbeeku. Ku la dégg bëgg la, ku la gis bëgg la. Boo jaayee mu jar, loo nekk nit ña fekk la ci. Bayre moo sangutu moo koy def. Nga ubbiku ubbiku.
Sangatu moo ko def.
Waaw.
Te ku ñëw ci yow ñaata fan mu ubbeeku?
Loolu moo koy def. Wa man daal yor naa juróom-ñeenti cangat, mooy cangaayal njare. Ku ko sangoo moom da nga dox.
Di nga dox.
Waaw, say mbir moom dina ne nii jëm kanam. Waaw, loo tëju tëju nag boo ko sangoo mu dox moom.
Mu dox, jeex na kon.
Waaw, waaw.
Incha Allah kaaraange nag.
Am naa itam jaaro bu baax ci wërsëg.
Jaaro, jaaro, waaw.
Comme nit ñi nga xam ne xaalis mënut a toog seen loxo.
Ci wërsëg.
Am na ñoo xam ne waroon nañoo milliardaire bu yàgg, mais loxo bu bën na leen jàpp.
Waaw, ñi nga xam lu am mu dem.
Luñ laal wërsëg moom du toog seen loxo. Ñooñu bu nu ñëwee dañ leen di defaral jaaro ba noppi ànd ak sangat. Day tax seen wërsëg day toog te day yokk. Waaw. Jaaro bu ñu mayee xaalis moom yor naa ko moom.
Jaaro bu may xaalis.
Waaw.
Kon boobu nit ki dina ñaq wala mu ñuqi de xanaa.
Waaw, dina ma jox xaalis ne moom ma doog laa jox, waaye nag du luy tànk. Man moom
Mais jaaro bi moom ba nit ki amul dara lu ko ci war lu dul takk rek, yaa lijjanti lépp.
takk do takk dong daal moo koy dindi. Bu dee la non non, man maay takk, da ngay takk rek.
Maanaam yaay indi lépp ba mu takk des.
Waaw.
Lu muy bañ?
Boo ko amee xam ko.
Bu ko nit ki amee xam ko.
Waaw, waaye nag du ay sëy ak jigéen ak yooyu de, gis naa lu ñuy wax loolu déedéet. Sëy sëy moom ab ba sax naa bàyyi noonu rek.
Ah, sa jaaro day dugg fu la neex.
Balaa ñu maa reer déedéet.
Waxal, waxal nga bëgg wax.
Damaa xam ne ab sëy moom jaaro yoonam da caa nekkul rek.
Cheikh Bara Ndiaye moom ko wax ne ko nee na jaaroom bañul dara ba lim bañ dina la ko wax daal mais
Te dama ne ab sëy daal jaaro yoonam nekku ca. Waaw.
jeex na kon Cheikh Bara Ndiaye borom def mais kaaraange gu wóor nag blindé ko boobu moom day indi kundum njare wala nu demee noonu ku bëgg blindé bu saf sap.
Am na daal beleene boo xam ne léegi nii bi ma dégg bi nga ma déggee kii di ma woo ma naan ko joxal ma ko Seex Mbàkke ma téye mu téyel ma.
Waaw.
Boobu ku ko am kenn mënu laa toroxal, kenn mënu laa liggéey, kenn mënu laa delloo gannaaw ci àdduna. Na àdduna bépp nekk say adversaire nag. Waaw. Deru gaynde lañ koy liggéeyee. Kenn du ko takk nag, waaye daa am nuñ koy defaree. Waaw.
Deru gaynde boobu daal kaaraange moom kenn mënu ci yow dara,
Waaw. Amul ku ci fu mu yem ci kaaraange dara.
corona sax mënu ci dara,
Waaw. Am ndomba koo xam ne itam mulku la, dina la fal waaye dina ànd ak wërsëg.
mënu ko.
Waaw.
Ndooma góor ak jigéen nag yëpp ko takk ak mag ak ndaw.
Man nag jigéen moom wax dëgg Yàlla bëgguma jigéen juy takki ndomba. Xam nga jigéen mën ngaa sax gis ko lay bëgg a nopp làmb sa ndigg li fekk ci ndomba du la ñeme. Yooyu
Jëkkul daal.
ah man nit moo gisoon jigéen ju takki ndomba moom saa dama naan kii moom
Waaw, nga moytu ko.
jigéen daal mën naa sangu. Kiiwu gaynde bi ma la wax mën naa ko defaral sox ci lim bëgg mu am nu mu ko def. Waaye nag jigéen yor ay ndomba moom saa daa jekkut moom.
Dafa jëkkul.
Waaw dëgg Yàlla.
Kon nee na mais am na jigéen ñoo xam ne que xam nga jigéen ñu bëri koo ci laaj danaan ay xaritam ay góor lan, ndax seen moroomu jigéen ñi moom lu ci ëpp Iran Irak lay doon quoi, xaw ma lan mooy doon problème bi. Moo tax nag am na ñoo xam ne capable nañ tout nag pour sànq la jaral na leen ko, moo tax xam naa ñenn ñi di takki ndomba.
Jaru ko nag.
Waaw, jaru ko.
Waaw. Ku la ci joxe ndomba rek lànkal woo ma, man dinaa la defal li nga bëgg te doo am ndomba, doo mën a joxi ndomba ngay takk.
Man amit jeex. Léegi événement gi ci dëkk bi nag loo ci man jigéen ñi nga xam ne que problème borom kër lan am,
Sangu rek. Sangu rek.
mais nit ki mënul dëkk sangu àdd ilaa yow mi diin tamit sangu rek jëmale ba kañ.
Waxuma dool de, dama ne bu sangutoo am jëkkër. Seex amal am na ñu yor jabar mu ami rab. Jigéen bu ubbikoo day am jëkkër, bu jaayee jar, bu jaayoo jar. Yooyu yépp bu la ci kenn nax. Man yor naa sunguf yoo xam ne ku jigéen ñi ci sangu ba mu yegg nga am jëkkër, parce que góor ñi dañ la nopp topp la. Waaw.
Mais jëkkër yi bëgg nag leen tamit am na tamit nañ ko bàyyi xel de. Gis nga sëñ Ablaye Diop xaas bi mu takkee sumbulu ñu dégg xewal gi mu ko jox, xam nga jigéen mën nga koo teral day baax. Mbaacoo tamit am borom kër lu mel noonu tamit ñëwati, damay bañ nit ñi ëppal, parce que jigéen ñi am na ñoo xam ne dañoo bëgg àddina, am nañ diine, am nañ yëpp, mais bëgg na àddina dañ koo jëkkuwul. Léegi nag damay bañ affaire bi dem ba ko amul 10 millions dootoo takk soxna, foofu laay ragal mu ñu àgg fa nag. Gis nga anniversaire it boo mutul dinañ commencé baas ci dëkk bi, am na ñooñ lu dugg ma ëpp. Bu leen na bëggante te Yàlla tax, ku am 300 000, 200 000, 400 000, 100 000, 1 million, 1 milliard lu ne boo ko amee te am xol def ko ci. Mais boo mutul foofu laay bañ jigéen ñi kenn ku ne ne lu xew bu mel ne nangam laa fi bëgg bay commencé indi fi problème, boobaa jigéen ñi dañuy gën a lamb de, te boobaa da ngay gën a dox la ci wala.
Mag ñi daal nee nañ may gu njëkk amut solo, may gu dëkk moo am solo.
Moo am solo,
Waaw. Ki la jox 5 millions te boo ñëwee du la yor yor bu baax amul njariñ.
amul njëriñ.
Ki la jox 300 000 te boo ñëwee mu yor la suturaal la am na njariñ.
Jeex na kon.
Waaw.
Kon jigéen ñi ngeen bàyyi xel lool bu baax a baax. Cheikh Bara Ndiaye borom def gis ay kiit ne ku nekk bitim réew, maanaam nga xam ne surtout temps corona bi sangu rek.
Sangu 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 daal bu ubbi ko yooyu yëpp du la jafe.
Waaye léegi nag ku la bëgg dénk boppam nag nga ñaanal ko mbiri dox kaaraange ak bayra ak ubbeekoo kiit yeeg yëpp, te munul sangu, munul takk, munul naan, munul nooy def ak moom kooku kurus.
Kurus man sama foor dëgg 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 wér de la seex. Billaay barki sëñ Tuubaa. Am na ndaw su yoroon loxo. Tey ci suba laa koy wax ma ne man kurus lu ko waay jënd jar na ko. Loxo loxo laa wax de. Maam Seex a ngi nii li may wax bu amut Yàlla bu ma fanaan.
Non, gëm naa la.
Mën naa laa wan fotoy loxo bi sax.
Non, gëm naa la.
Maire bi barki démb ci guddi loxo bi dafa metti.
Ndeysaan.
Keroog alxames ma sonn ci sonn ci ma taxaw ma ne barki sëñ Baara suba sa loxo bi dana bënn.
Incha
Dogu naa ko ci sëñ Baara ñi xëy suba loxo bi bënn.
Allah.
Billaahi wallaahi bu la neexee ma jox la numéro ba pare Amar la sant.
Waaw, man war nga maa dogul. Waaw, dogul, doo ma dogul.
Loolu mooy kurus. Kurus moom kurus moom ah kurus daal kurus la.
Waaw, doo ma dogul, dogul. Maa ngi luyee ba léegi de. Waaw, doo ma dogul laax.
Déet waxuma loolu
Comme nga dem bu may toogaat fii di nga yor sa kër bopp wala yooyu tàggoog li.
doo ma fekk fii di ma wax yooyu. Man du ma waxee noonu. Man boo ma dégloo nii ku ma fi musuma toog naa ay may gént léeg gis naa nangam ak man yooyu defuma ko. Man damay wax lu logique xam-xam lu mu nangu mu jeex.
Nee na comme ni nga dogoo nii laax nga dogul ma.
Waaw waaye dama laa wax rek ne kurus mooy sama foor. Man ba ma juddoo ba léegi tudd Yàlla rek laa xam.
Mooy sa fort. Macha Allah.
Waaw du ma fen, du ma lekk alali jàmbur te du ma jaaloot sama jabar ci laa yem. Waaw. Léegi nag kurus boo nangoo ah loolu xam nga daa metti nag du ñëpp ko man.
Waaye su la ko Yàlla mayee te nga sax ci, doo am gàcce mukk ci ñaan te doo am mujj gu ñaaw. Waaw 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 waaw, Yàlla na la Yàlla may kër yu rafet barkeb sëñ bi see xamante lay.
Kurus. Yàlla na Yàlla barke, mais dogal ma, dégg nga ko. Ay kër, ay kër ak i oto ak i ay soxna nag bokk ci, dégg nga ko, ñaanu ma ko, dégg nga ko.
Waaw waaw, kañ lañuy ñëw ci faj mi nag wala pareego?
Jaa ci faj mi. Léegi ñu ñëw ci prostate. Da nga koy takk, waaw.
Prostate dama koy faj
Waaw, ba mu wér wala ba mu tane?
ba mu wér.
Péng.
Waaw, siti, tànk yuy xasen, tànk yuy tàng ci suuf, yii pooj yuy tàng xasen nii, mu fees alen, bët yuy xasen, bopp bu karaas ñàkk, waaw, bopp buy metti, wallaahi boo ku la ko wax boo ñëwee dinaa ko faj.
Mu bes gémmiñ guy xeeñ ba bari na ñu ma koy demandé, waaw.
Bopp mu fees alen ñaar dong koy indi.
Bopp bi métti, am na ku ma jege de, est-ce que du ma ko indi ñu mocc ko léegi mu tane?
Su ñëwee léegi ma faj ko léegi.
Tane na, ah, nee na tane na, waaw.
Falloo ko jox ko garab de.
Ay garab lañ ko jox.
Falloo yaa ko joxoon garab.
Waaw, waaw.
Léegi nee na tane na. Kon xam nga bopp moom dëgg la.
Boobu moom preuve la, ok.
Ñëw naa fi fekk naa sa benn employé am bopp buy metti. Nee nga ko ñëwal faju, mu ne bopp bi tane na.
Bopp bi tane na.
Kon jeex na. Léegi nag bopp bi metti moom bu dul estomac benn fan ak lu bopp bi metti metti ñu faj ko.
Asma.
Estomac mooy fii di tàng ci biir, wala mu jàpp mbagg mii côté gauche bi, wala mu jàpp fii, wala mu jàpp articulation yi, wala ngay géex di lekk di géex. Loolu day lëndëmali bët, day joxe xetu gémmiñ, day tax bëñ yeb la, day tax bopp bi metti yeb la. Loolu dañ koy faj ba mu wér.
Peng.
Seere, ballonnement, biir buy kur kur kur, booy dem toilette air rek génn, tànk yuy metti, articulation yu metti lu mel ne nerf wala drépanocytose, dañ koy faj ba mu wér.
Seere.
Asma dañ koy faj ba mu wér peng. Dégg nga, lu mel ne ay hémorroïde interne buy génn bi di def bul, ngay dem toilette di ko dugalaat, wala ngay dem toilette deret di génn, wala mu def la ballonnement di metti sa ndigg di gàttal sa awra, dañ koy faj ba mu wér.
Peng.
Ngóora dañ koy yokk ba mu normal te yàggut.
Ngóora. Ah, da nga yokk léegi.
Kàttan gi ak awra wi, ah loolu koy wax naa la ko bu yàgg Seex, loolu man li ma fàttali ko maa la ko njëkk a wax ci àdduna.
Ah, kattan gi nga yokk, maa da nga yokk, waaw.
Maa ne la neer cëri doomu aadama lépp ay yokk. Tey jii yow mii sa fii boo doon dem saal léegi mu man ñett, mu ngand ba toll na ñett.
Day yokk.
Comme déggoo li ma comprendre yii, boo duggoon ci salle de musculation bi léegi mu multiplier wu ba man ñaar.
Dégg nga, comprendre naa li nga.
Amul ci cëri doomu aadama yi deret lu neer di fonctionner ak deret, boo ko bëggee yokk yokk ko. Te boo demee saal am na nu muy demee mën naa wàññi ko. Boo toogaatee bañ a ñëw bañ a demati saal mën naa wàññi ko. Kon awrawu góor mënees na ko yokk ba mu toll ni mu la neexee. Loolu lu science nangu la.
Léegi kuy gaaw a yegg nag?
Da ngay naan garab. Gaaw a yegg siti dina ko def, jabet dina ko def, hémorroïde dina ko def, seere gu bari dina ko def,
Mën na ñëw, mën na ñëw.
yu bari daal da koy def. Prostate sax da koy def. Garabi prostate yi boo koy naan di ko fajoo mën naa néewal sa kàttan. Yooyu yëpp dañ waaw, ak garabu jabet.
Ah, garabu prostate yi muy mën na néewal kàttan ci boppam.
Waaw, bëñ bari na garabu jabet yoo xam ne day lay def bëñ yuy metti, dina def yax yuy metti, tànk yi di metti. Loolu am naa garab yoo xam ne da koy faj. Prostate, garab yi ngay jël di ko naan di faj prostate bi, li lay tee saw da lay tee sëy dafa am. Boo jëlee lu mel ne garabu ngóora yii tubaab yi di jaay nga xam ne da nga koy naan mel ne gaynde, soo ci dëkkee tuuti day dem ba dootoo sëy.
Mel na gaynde.
Dégg nga wax bi?
Dégg naa, waaw.
Yooyu yëpp dafa nekk conséquences yoo xam ne mën naa andi luy tee sëy am, waaye loolu dañ koy faj ba mu wér ñun. Waaw, ba mu wér pelek.
Léegi lan moo waral ku bëgg jigéen ba mu ëpp ñu ne ko wérul, ku yoonam nekkul ci jigéen tam ñu ne ko wérul?
Waaw, loolu nit dafa war a di soxla jigéen, waaye ci yenn moment yi. Soo toogee nag moment boo xam ne soxla woo ko ba mu ëpp, loolu ak wéradi la. Waaye tamit def foo tollit soxla góor jigéen, loolu it du wér, du wér.
Wéradi.
Ndax jigéen moom ci yenn moment yi rek nga ko war di soxla. Mi ngi mel ni ngay def foo toll dem di sawi dañ lay faji, foo tolluy nelaw dañ lay faji, foo tollu ñàkk a nelaw dañ lay faji. Kon léegi foo tolluy soxla jigéen, loolu normalut.
Foo toll di lekk.
Waaw, normalut.
Ok, jigéen bu dul yëg bànneex sëy nag?
Loolu am na ñett yu koy def. Jigéen juy seere seere bu yàgg mën naa toog du mën a am, du am bànneex buy sëy. Jigéen boo xam ne itam dafa am xeeti infection bu yàgg ci moom mu yàgg ko. Am na ñoo xam ne saa yi ñu gisee reegal am infection, seen kanam di xasen, mën naa dem ba bu ñu amee jëkkër duñ ko yëg.
Beneen bi ci des nag mooy am na góor ñoo xam ne ak jigéen ñoo xam ne man am na bu yàggul rek soxna soo xam ne Italie la ma wooyee, dama ko ne danga may wax woowaat guddi, mu woo ma guddi, ma wax ko ni ñuy sëyee jëkkër daa wir, parce que damaa waxtaan ak moom xam ne amul problème. Jigéen dafa am jigéen nu ko Yàlla bindee ñoo xam ne sëy taxul ñu yëg bànneex, dafa am yeneen yu nekk ci ñoom yoo xam ne faaw nga kii ko, faaw nga xam loolu. Am na jigéen ñoo xam ne seen ween donc tant que nit laaloo ko duñ mën a yëg bànneex. Dégg nga?
Waaw.
Léegi jigéen ñooñu seen ween moo koy yëg, ñii seen buntu awra koy yëg, ñii seen biir awra. Bu la Yàlla joxee jigéen joo xam ne buntu awra ma koy yëg te yow xamoo ko, mën ngaa sëy ak moom ab diir te du yëg bànneex. Te pourtant kooku bi ñu waxtaanee rek daf daan ne ma man yow kay dimbali nga ma, ne ma man sëy naa lu mat 11 ans waaye xaw mosuma am li ma am tey. Waaw, c'est parce que boo gisee boo gisee lesbienne di am, jigéen buy nopp jigéen, mooy dafa am ay parties yoo xam ne dafay daaneel jigéen.
Mais loolu foo ko jàngee ba?
Léegi jigéen na moom bu ko xamee, bu ko laalee rek moom léegi au lieu que muy dem ci góor ñi, mais day topp jigéen kooku, day defee ne moom bànneex ci jigéen ji rek la nekk. Parce que xam nga jigéen buy nopp jigéen du awra tax mu di ko nopp, mais dafa am ay parties yu nekk ci jigéen yoo xam ne benn soit que ñii dañ koy mar, ñii dañuy jël seen loxo di ko laal, ñii moo xam daal, mais mooy loola la ñuy yëgee bànneex du sëy.
Du yoon.
Boo yoree jigéen bu mel noonu nag da nga koy xam, trouver ko, di sëy ak moom noonu.
Léegi footballkat bu bëgg a tàkk nag, tàkk dem ci club yi mag yi ak di dem titulaire.
Man am naa daal bopp golo bu ma yor fii ci oto bi, xaw ma yéeg na am déet.
Bopp club bi.
Am na jour bu ma bëgg a defal lu mel noonu, waaye sab takk-takk moo ko jantayam doo fay ba keroog ngay faatu. Waaw, man ngaa faatu lu yàgg sax sa tur nekk ci kaw suuf.
La ila
Mooy
te joueur bi moom affaire bi ci moom la jëm, demagul, day dem.
tey laa ko war a tàmbali, léegi laa doon wut bopp golo bi nii. Waaw, loolu nag moom du bay rey xale, kooku moom taal nit la, da nga koy jël defar ko ba nga xam ne maanaam tur wi moom faw mu daj àdduna.
Taal.
Waaw, tur wi faw mu daj àdduna. Seex de kooku Yàlla na indi añ, xanaa moom dañ xiif nañ lool, ñu teg ma fi di ma wax loo rek.
Añ la. Ah, ñu waxtu baa ngi ñu dem sax, looy tàggoo budul tàggatoo Cheikh Bara Ndiaye borom def gis ak koy sant ak gërëm
Waaw, li may tàggatoo daal mooy
ak lu la ñor loo war a wax rek, waaw.
di nuyuwaat ñëpp, di leen wax rek gëj na, jéggalu nañ na gëj gi, parce que fii suñu bërëb la boo xam ne dañ fi am bari ay soppe yuñ fi ñu fi xaar lool, xam naa ko toujours nga paas ma ci nit.
Waaw.
Waaye nag corona bi ak ni mu tëddee woon ak àdduna bi fi mu tolloon moo taxoon nu xawoon a néewal génn bi ci fii. Waaye nag incha allahu taala suñ ko mënta am 2 semaines yu nekk tamit weer wu nekk di ngeen ñu gis ñu ñëw fi. Liñ jàpp ne buñ ko waxee mu amal leen njariñ ñu waxtaan ci. Di leen wax rek liñ fi waxtaan lépp nag lu mu ci mën a doon rek luy jàpp ne mën naa jëriñ doomu aadama la, bu dee lu ñuy faj képp ku Yàlla booleeg man ca Yàlla war a dogal sa wér jaar ci man, bu ñu dajee incha allahu taala dana baax ci yéen, dina baax ci ñun itam.
Incha allah.
Di la sant nag, di renouveler waa tamit sama confiance ci yow.
Di la gërëm.
Keroog bi la waa ji tuddee ci rajo bi, bi ma Sa Ndiogou laajee dama ko ne adduna ba adduna daj ñi ma fi xam yaag Sa Ndiogou fi gën a jub.
Incha allah.
Loolu moom maa la ko wax ndax ànd naa ak yow 10 ans nag.
Merci, merci. Sas nga nu de, sas nga.
Waaw, te xam naa la itam bien avant ay tegtal ak yëpp di am. Waaw waaw waaw.
Billaahi, yàgg na de, yàgg na. Te puis ñun moom mooy li may wax sànq, xam nga bu ma demee ba naan damay wax abonné leen, ne leen kum neex bul abonné, dama jàpp ne émission bii bu weesoo Yàlla bi ma tiim xam ne li ma ci ëppal solo mooy ku ko seetaan xam loo xamuloon, am loo amuloon, man loo mënuloon. Tey lu ma jege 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 sëriñ si, bu wax amee dëgg gi laay njëkk a protéger ba pare ak rafetal. Ba ma leen di wax ne leen du ma juge, du ma magistrat, man du ma ku ni ñëw ci boole ci man. Li ma bëgg mooy du ma kuréel gu état bi teg fii pour may saytu nit ñi ñu may boole. Dama bëgg ku am problème ñu waxtaan si, du ma wut solution. Kii de mi ngi lay woo jotu la. Cheikh Bara ngi li mu doon doon sama xarit, xam na ne fu ma toll maa ngi koy envoyé audio. Léeg-léeg damay nit ki wax ak moom, ma ne ko woo ko envoyé ko audio ba pare ne ko am na ku nekk diw ak diw ak diw, lijjanti loolu ba ci suuf mu jeex te du dem ci rajo, du dem ci internet. Man loolu laa xam. Comme man ak ku ni boole ci man ak yooyu daal, moo tax lu mu waay man di wax tamit baal naa la ak façon yi mel noonu, parce que léeg-léeg nit bëgg a jotub sëriñ mu jafe, mu jaar ci man pour mu yomb, bu amee jafe-jafe dinaan Cheikh ma boole ak moom, lu ne maa ngi koy dégg. Mais adduna bi moom day continuer incha allah, jàmm ak dëgg rek lañ bëgg.
Kon gërëm nañ la bu baax a baax, sas nga nu, ñaax nga nu, dinañ gën a góorgóorlu ci soxlay nit ñi ak Tektal TV. Kon na leen abonné Tektal TV, Tektal TV Sénégal, njëriñal nen dinañ dikk ci yëpp. Équipe technique bi ñu àndaloon Mohamed docteur Wade, mais balaa boobu numéro Cheikh Bara Ndiaye 77 610 81 81, 77 610 81 81, beneen bi 77 779 81 81, 77 779 81 81. Cheikh Bara Ndiaye borom def gis nekk ci aslem ci ginnaaw école Madié Sall. Foo ñëw foofu rek laaj ko ci boo jëlee da ngay dem Dakar sa droite bu école bi jeexee, boo jógee Dogar sa gauche fii école bi tàmbalee, nga jàdd ci jaaykatu yére bi, kër gaa ngi foofu, nga dir ko soxla lu mu ci mën mu def ko. Leneen ñu bàyyi Yàlla mi xam tëlewul dara te mën na lépp. Teelal dem nag parce que lu ci ëpp 2 heures bu jot rek day quitté dem Tëngéej xaari fa yeneen clients yi. Tëngéej wetu kër Papa Ndiaye Coppet, nga fekk ko fa dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko. Leneen ñu bàyyi Yàlla moo xam tëlewul dara te mën na lépp. Équipe technique bi àndaloon Mohamed docteur Wade bu Casamance nekk ci borom këru Ganga Wade, papa yi Mimi Wade, ah papa yi Mimi Wade, papa yi Mimi Wade, Mimi Wade nekk ñoom ñu ngi ci yëmbal. Di jaajëfal tamit Mimi Wade bu mag ak tamit Ndey Xat yeeg Ndey Assoog ñëpp daal bàyyiwuñ kenn. Petit Sow Gaw Sow nekk ci caméra bi moom it, moom amagul soxna, xam naa lee mu wut. Ki di jaajëfal tamit Baye Massamba Diop, moom it amagul soxna, mais xam naa léegi Oumy Kane wutal mandat wutal ko Cheikh Abdou moom xaar tuuti ba ci kanam. Jaajëfal tamit Fallou Ñaan di jàppale Cheikh Bara Ndiaye ci liggéey bu baax a baax ak ñi ci def ñoom Cheikh Mbacke ak tuddoo garaawul ñu bàyyi noonu parce que ku lim jum. Moudou Awa Diop gërëm nañ ko, Xarmat gërëm nañ ko, Soxna May Diop ci réalisation bi, Mami d'enfant gërëm nañ ko, Sayer Fall Espagne, ah Ndey Ndiaye, Ndey Ndiaye jaaykatu fruit ba ca Tëngéej, yëmbal yëmbal, waaw, jaaykatu fruit ba nungu noonu ko ca kii ca yëmbal, ak Ousseynou Ly Allemagne, Dieynaba Jabaate Allemagne, xarit Cheikh Bara Ndiaye, Dieynaba Jabaate ak tubaab bi, ah dégg ko ci jàppale ko mu jot tubaab bi ñëw nag tom.
Incha allah.
Incha allah. Jaajëfal nañ ñëpp mami d'enfant tegtal ñu gën ko yaatal xewal dikk loraa ngi dakk borom këru Kati Sarr.
Bàyyi Cheikh Sidi Mokhtar.
Bàyyi Cheikh Sidi Mokhtar rim la xalaatul takk ñaare lool.
Ah, bu ma dugal nag.
Waaw, tegtal ñu gën ko yaatal xewal dikk loraa ngi dakk.